Tax na mu doon li mu doon.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ñaari mbër yi Mansour Ba boole woon moom.
Waaw.
Lamine, amateur yi amuñ ci lu satisfaction.
Dëgg la.
Mansour tamit di ko jaajëfal rek. Di ko wax ne yàlla na sut mag ñi aw fan. Barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin amiin.
Léegi nag man su ma ñëwee ci donte li ma lay waa li waaw, parce que waaw, du mën a ñàkk, du mën a ñàkk, parce que xam nga jotaay yu mel ni man dama ciy kontaan.
Question ñëwal rek, waaw. Munu cee ñàkk, munu cee ñàkk. Waaw waaw.
Parce que ëma man lenn laaj bi ma lay laaj mooy maanaam sa bëre ak li taxoon nga parce que damay wax ne yow da ngay faral di ngar daaju. Yow da waa day ngar daaju.
Ngar daaju, ngar daaju.
Ëma des fois day ngar daaju, day sigiñu.
Waaw, yooyu olof par xamu ko.
Waaw, day sigiñu des fois. Da nga sigiñu ci combat bi, ci communication bi, mais da nga sigiñu ci biir combat bi.
Loo wax génn ma ci.
Man loolu laa gis.
Waaw.
Sigiñu nga ne Franc bu la daanee da ngay bàyyi làmb.
Siisu siisu.
Sigiñu waat nga ne nga tuuse Franc, xam ne Franc blessé na, te bu la neexee teggi tànk arbitre atteem, te bu demee ci docteur yi mën na am jafe-jafe wala combat bi mën na gën a dis ci moom, mais foofu tam da ngaa sampaat jaaga ne ko doon maak yow.
Siisu, waaw.
Ëmma jikko jooju laa bëgg a xam lu la ko yóbbee. Jikko jooju nekk ci yow, loolu jikko la lan la?
Waaw, c'est vrai. Loolu moom depuis ma nekk xale noonu man moom loolu suma jikko la quoi.
Sigiñu
Deret la.
Waaw, waaye su ma ko def du ma ko tey, wax dëgg yàlla.
doo ko tey de,
Barke waaw, non, du ma ko tey parce que du ma gëm ni nit war na mën a sëkkatal ma jéggi ma arrière quoi. Loolu moom depuis booy la.
donte moom si gaañ nga ko ba gis deretam.
Non, man ba ma nekkee xale sax ñu ma créé ba mu màggee dama fayu, dama ne fayu. Dafa yàgg ay at mais dama fayu.
Mosoo nangu ku lay imposer.
Non, ba ma nekkee xale ñu ma dóor yëpp ba mu màggee dama fayu, dama leen jàppar benn fayu ñoom yëpp moom su ma leen rombee si romb dama sama waaw, dama la koy fàttali wala ma tooñ la fayu.
Ah,
Waaw, loolu la quoi. Mais bañ taxay saako yi man xam naa ne erreur bu ma def mooy waroon naa jéggi saako yi. Loolu moom d'accord naa ko. Mais li ma fa tee non, ci biir combat bi maa ngi naan génnal bu génn, génnal bu génn, génnal bu génn.
Bi nga ñibbee nga xalaat ne def nga erreur.
Même bi drogue bi toog maa koy gis. Waaw, parce que ba mu afro mu ko dóoree coup bi rek dama sant mu weex, mu def benn trait bu weex. Après mu commencé siit boobu ñëwul carrément quoi, mais mu ngi siit, mu ngi toog. Ok, moom sax xam naa war na sentir tàngaay deret bu tokkee sa yaram sentir tàngaay, n'est-ce pas?
Waaw, da nga koy sentir.
Waaw, mais tamit loolu bu doon keneen day sàq di jéggi saako yi. Parce que man mu ko dóoree sentir naa sama loxo, sentir naa ni coup bi dal na ko dëgg.
Dal na ko.
Xam naa dal na ko dëgg quoi, parce que man bu ko dalee automatiquement maa ngi xool ndax mi ngi perdal. Mais dafa liggéey xam naa parce que
Da nga xalaatoon foofu dina yokket ba nga am li nga bëgg.
non si mënoon na daw parce que coup bu mu ko déggul moom mu ko dóoree dafa def trait bu weex, dafa mel ni craie rëdd.
Oh.
Maanaam di nekk ci biir yàb kii bi nekk ci biir laa ci gis mu def lu weex.
waaw, ku yàgg danga xam.
Ab ma gis muy tokk. Arbitre baa ngi jonka di catal naa arbitre bi tuuti, mais dama naa taxaw rek. Parce que foofu mënu ma jéggi quoi, maa ngi taxaw. Mais foofu su ma jéggi woon rek victoire mën na am. Mais nag njàmbaar teem xam nga tamit aussi waaw mu ñëw rek explosion kookaa ñu xeex waaw.
Man de ngomeen bu mel ne yow ci yow laa ko mas a gisee. Loo xam ne du bàyyi dara.
Waaw loolu quoi, waaw exact. Loolu rek booba daan ci combat bi quoi, wax dëgg yàlla ma jéggoon rek mën a lii quoi, waaw.
Da koy safal ba sax. Am na solo.
Mën a am chance su gagné ko quoi.
Macha allah. Émile, yow tamit comme li may faral di wax rek, lamb moom man dooma ci bett man Babacar. Xanaa kay lambi dóor ji sax def souvent gars yi di wax. Waaye man li ma lay laaj mooy kera Lamine kii bi mu la defee lim la def ndax yow sentir nga ndax def na la ko laa lay njëkk a laaj. Bi nga daggee bay sa deret di wàcc yëg nga lu?
Parce que gars yu bëri ñuy maama ñoom gisuñu coup bu la dal wala yooyu noonu.
Waaw.
Ma ne man sentir naa ko. Comme moom li mu wax rek, wax naa ko sax Lamine.
Waaw.
Ma ne affaire ba ma kii dafa mel ni benn xal bu ñu sànni fii quoi sama yaram. Maanaam sentir naa affaire bi toq na.
Ok.
Deret bi quoi toq na.
Deret bi.
Yooyu noonu. Léegi ma xool yooyu noonu gis naa ko tamit. Ma accéléré.
Yëg nga ne at deret ji moom ñëw na dal na sa kaw.
Yëg naa ko kay, wax naa ko Lamine mi.
Waaw.
Ok.
Ba ñu def.
Léegi nag bi loolu amee kon yow da nga gëmoon ne kon fii maag moom duñ fi génn parce que buñ fi génnee jafe-jafe mën naa am, moo tax nga dem fexe def la tout pour jàppe ku ngeen bëree.
Waaw, loolu laa, parce que boo xoolee man maa ngi bërëm mais maa ngi koy xool.
Waaw.
Instant maa ngi koy xool, ma instant desul dara lu teg pressing.
Pressing nag moo desoon.
Pressing boo xoolee njëkk nañu roofaloo yooyu noonu quoi. Après moom bugg ko nag mu daal di dina reculer. Yooyu noonu après si laa taxaw ñu leewtoo mu dóor coup ba mu dalee ba deret bi ne tas. Léegi man maa ngi koy xool tamit. Fait mu ngi siffler tamit, man ma ne ma dox gën a dox ci kawam teg ko pressing. Si la jël si bi amee waaye.
Jeexal combat bi. Franc yaa bëreeg Eumeu Sène. Ay xale yi bëri nañ ci làmb ji, tudd nañ fi léegi ay xale. Ndax fi nga jaar ak Eumeu Sène ay xale bu ñu fi jéemee jaar ak moom ndax mën nañ ko réussir wala déet?
Waaw, xam nga ku ne ak nooy tojee say affaire tamit quoi.
Waaw, loolu am na.
Comprendre nga? Te moom tamit aussi champion la, xëy na combat bi ñi la ko doon bëree, mais nu mu ko bëree xëy na tamit comme lu père wax rek def na ci erreur. Ay moom bu demee toog xëy na leneen dina ko kiiwaat, mais tamit xale yi bu ñu ñëwee di bëre ak moom après nañu xool nu ñu bëree ak moom rek.
Mais su ma waxee loolu mooy yow mi laalante ak moom, yow mi bëre ak moom, parce que dama daan gis Franc say combat souvent da nga koy résumé.
Maanaam su ma la déggee su ma la déggee da nga naan ba xam mu ngi fa wala nekk fa.
Waaw, mu ngi fa.
Ah, na xale yi ñëw rek.
Wala du noonu.
Waaw, parce que da nga daan résumé quoi.
Waaw.
Mais bii yoon dama gis ne résumé bi joxe woon nga ultimatum, mais gis naa ne dépassé ngeen foofu. Te ñu bëri da nga leen a jàpp rek yóbbu dem.
Babacar.
Waaw.
Combat bi ñi la mënoon demee, man ku ma waxoon combat bi day yomb, man damay jàpp ne yow sax dag maa bañ. Parce que dama doon def loo xam ne ba def loo xam ne plus la. Parce que xamoon naa ne bu ma ñëwee lii laa fay fekk.
Ok.
C'est normal. Parce que combat la te moom champion bu mag la. Gis nga combat yi mu fi bëre. D'abord yaa ngi ko naan ngomeen bu lan bu mën a.
Mel ni.
Waaw.
Buy sigi ñëw nii.
Waaw.
Waaw.
Xam nga c'est normal quoi. Gis nañ fi combat yi mu fi bëre. Xam nga. Combat yu xaat la fi bëre. Xam nga tey man su ma ñëwee dinañ lii day yomb, maa ngi nax suma bopp.
Soo ñëwee lii day yomb, day nax, da ngay nax sa bopp. Am na solo. Mansour, yow tamit yaa tëggoon bés bi comme ni ko Lamine waxee rek. Yaakaar naa ne tey su man question bi ma lay laaj rek mooy ginnaaw Franc ak Eumeu Sène, ku ne xam na ne indiwaat nga Mor Kankang ak Prince.
Le 26 octobre.
Muy combat boo xam ne tamit combat référence laati.
Le 26 octobre.
Le 26 octobre 2025. Yàlla nañ ko fekkete tal ko.
Waaw.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin incha allah.
Mu mel ni Mansour, par rapport ak journée bii nga xam ne moom nga tëggoon ba mu jeex tey, ñuy gërëm sa sponsor yi waa Ora, defe naa ñoom laa fi gis ak waa Melbet. Ah, vraiment ñoom tamit taxawaay bi rafet na parce que promoteur lii la soxla. Par rapport ak journée bi, ban gis-gis wala ban yëg-yëg la ci Mansour am ci ñaar ñi mu boole woon Eumeu Sène ak Franc?
An bilan la ci tiré.
Ak waa bilan bi nga ci tiré quoi.
Bon, d'abord damay ñëw ci li nga wax waa Ora. Vraiment dañu accompagner saison bi, ñoom ñoo ñu taxawu, jàppale ñu, dooleel ñu. Ñoom ñoo nekkoon premier sponsor bi nga xamante ni tey jàmbaar gis na leen. Ñoom fay El Hadj Malick, vraiment ñu wóolu ñu, jox ñu confiance, liggéey ak ñun. Te vraiment depuis buñ ko commencé ba tey lépp luñ ci doon séntu am na ci. Aussi waa Melbet aussi ñëw nañ jàppale ñu, jàppale jàmbaar bu baax a baax a baax a baax a baax, taxawuñu aussi sur le plan du sponsoring. Nice and Chic aussi nga xamante ne c'est la famille. Depuis nos débuts Franc Sokh ñi ngi ci. Mais comme ni ma ko defee woon, da nga may baal tuuti, ni ma ko defee woon ci Eumeu noonu laa ko bëgg a defee ci Franc.
Allez-y.
Parce que aussi il faut que tamit lenn li nit ñi di ko xaw a fàttali. Franc tey par exemple, Jàmbaar a organisé trois de ses combats ci 15 combats.
Si.
Donc lu ma bëgg a wax foofu rek moom mooy c'est un lutteur qui s'est forgé tout seul. C'est-à-dire lépp lu mu am ci làmb, ñàmbaaram moo ko may, méritam moo ko may. Gis nga bu doon nit day xàllal nit yoon, kon Enzo Zidane day nekk ballon d'or. C'est-à-dire que il faut que ñuy nangul nit ñi seeni mérite. Ku méritant la, dafa ñafe ba yegg si fu mu yegg si. Tey da ngay jël firnde ci yenn mbër yu mu daan. Caatu Yoof par exemple. Tey pour mu am combat dafay jafe.
Serigne Ndiaye.
Damay jël exemple boobu rek. Aussi sur le plan du mental lu ma ci mën a wax, parce que aussi damay suivre làmb. Bu ñu bëri Ama Baldé jour boobu, bëri woon na bu nekkoon ñeneen ñooy bëri Ama Baldé jour boobu dañuy ñàkk seen combat. Psychologiquement il fallait être prêt pour lutter ak Ama Baldé ci jour boobu ndax stade bi meloon. Il a toujours été nit ki nga xamante ne tey homme de défi la. Donc comme ni nga ko waxee ci Eumeu sànq, boo leen boolee da ngay am satisfaction. Di wax ni yàgg naa liggéey ak ay mbëran, mais vraiment wax dëgg yàlla combat bi dama ci liggéey li nga xamante ni ñu jàppale ma ci bu baax a baax a baax. Kaawu Eumeu Sène grand lañang, wax dëgg yàlla mosuma liggéey ak nit ku mel noonu.
Ndeysaan.
Ci ñi nga xamante ni da ngeen opposé ak ay mbëru Parcelles Assainies.
Parcelle, c'est vrai.
C'est important li may wax nii, c'est à préciser.
Oui, lu am solo la.
Waaye
Open mind la ki nga xamante ne tey moom xam na sport fu mu toll. Dañuy def ay affaire sax mu ne ma non Mansour nañ ko defee nii, nañ ko defee nii pour mu gën a baax.
ndeysaan.
Aussi Eumeu Sène longévité bu mu am teewul lépp luñ ko laaj, documentaire lii shooting lii yëpp ñu nangu koo def. Aussi sport fa la toll te jàmbaar dafa indi bëgg indi benn vision bi nga xamante ni tey mbëri war nañ mën a def benn documentaire en français moom sous-titrage en anglais mu dugg ay Netflix, pourquoi pas. C'est de grands champions.
Oui.
Loolu sport fa la war a toll. Mbëri il faut que ñu comprendre ko noonu.
Dëgg la.
Lu tax tey may wax loolu ci Lañang, parce que dafa am ouverture d'esprit. Waxuma ay as c'est la famille. Wax dëgg yàlla moom suñu grand la, dafa bokk ci liggéey bi si jàpp. Li may wax à chaque fois, nit ñi il faut que ñuy def la part des choses. Gis nga dafa am ñaar yu am, muy far ak par parlo, et c'est différent.
Ka buute.
Tey Lamine miy toog dina romb ñaari xale di dóorante mu am comme ci faral. Àdduna nit moo mel noonu. Di nga report ay reporter dañuy faral ay mbër. Par parloo mooy tey Franc ak Eumeu Sène di daje, man may def li tax wala may jéem a def li tax Franc di am ascendant ci Eumeu Sène.
Oui.
Comprendre nga?
Waaw.
Ci communiquer ci ay entraînement Eumeu Sène, di wax ci leneen wala dugg ci li nga xamante ni yoonu promoteur nekku si. Loolu jàmbaar Mus see dox te du ci mus a dox.
Dëgg la.
Loolu nag wutalu mu ko seede. Yàlla rek laay bàyyi mu seedeel ñu ko, ndax dañ naan nag wa kafa billahi shahida. Am na loo xamante ne tey jàmbaar xalaatu koo def. Te la ñang moom comprendre na loolu. Wax dëgg yàlla xam na ko bu baax, Eumeu Sène mi toog xam na ko. Nekkuñu sax ci genre considération yooyu. Dañuy tëgg làmb, organiser, taxaw ci ginnaaw xool li ñu def. Làmb ji bu mu jeexee laa soog a wàcc ci tribune bi. Bu mu jeexee laa soog a wàcc ci tribune. Mais aussi di nangul ne képp ku nga xamante ni wax nga, dañ la koy nangul, parce que aussi da ngay nekk ci sport, nit dina am combat, combat bi jeex, ay supporters wala ay nitam wax ay wax, loolu yow da nga ko war accepter. Ñëpp moo ñu tolloo degré de compréhension. Les gens, ils parlent, ils sont en colère, dañuy wax li wax laa wax la le. Non, ñun on accepte, parce que aussi nit waroo nekk, waroo allergique à la critique. Boo nekkee ci dans un domaine public, il faut ngay nangu ñu lay critiquer. Si on critique le promoteur, waxal ko même si loo xamante ni sax amul, mais il faut l'accepter. Mais aussi il faut aussi dire aux gens que ni làmb mu am fu mu toll, liggéey la. Muy Franc di Eumeu Sène, dama am satisfaction à 100 %, 1000 % ci combat bu ñu livré, vraiment à tous les niveaux, au niveau de la préparation, ci combat bu ñu livré.